Mbokk internet yi Sénégal 5 TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci kóolute bi, di dellusiwaat ak yéen ci seen chronique bu bés bi. Tey nag dañ koo jagleel ñi nga xamante ne nii mooy defkatu ñaawteef yooyu ñu tuddee nervi. Mu nekk phénomène bi nga xamante ni nag muy continuer di law ci sunum réew, waaye di law ci Afrique de l'Ouest yépp. Li ñu ci gën a soxal nag mooy ni muy lawee ci sunu réew mi di Sénégal, ndax bu ñu xoolee bu baax phénomène nervi yi, ñu ngi ko njëkkoon a gis ci élection de 2009 ya ci régime président Abdoulaye Wade. Mu nekk ay nit ñu nga xamante ne nii génnoon nañ ci manifestation population bi, yor ay cour di def ay ñaawteef. Mu nekkoon lu nga xamante ni nag marqué woon na ñëpp, mu jaaxaloon ñëpp ci sunu réew yi nga xamante ni dañ naan réewum démocratie la. Waaye question bi nga xamante ne ni moom la nit ñi di poser rek mooy lan moo tax sunu kilifa yi war a soxla defkatu ñaawteef yooyu, alors que ñu ngi am seen force de défense et de sécurité yoo xamante ni pare nañ pour agir pour la maintien de l'ordre. Mu nekk question yoo xam ne dañuy continuer di ko poser, waaye mënaguñ see am benn yoon réponse. Waaye dañuy fàttaliku rek di nga xamante ne ni moom moo di élection yi 2019 yi nga xamante ne nii moom moo gënoon a leer ci ay image gën a flagrant, muy ñooñu ñu nga xamante ne nii ñooñu lañ tuddee woon les marrons du feu, ñu wàccoon ci terrain bi di jàmmarloo ak population bi, yor ay xeetu ngànnaay yoo xamante ne nii yu raglu la, muy ay kuur, ay jaasi ak yoo xamante ne nii moom moo demee ni noonu. Mu mel ni daal suñu kilifa yi, gannaaw buñ laajee nguur gi bañ jox leen ko, dootuñ nangoote li nga xamante ne nii moom moo di contestation. Te loolu bokkul ci démocratie, ndax nit bu la fekkee ni moom moo la fal ba noppi di la fay ngir nga liggéeyal ko, day nekk lu nga xamante ne ni lu jaadu la. Bu amee lu ko naqari, mu génn manifester ko ba nga mën kaa dégg. Waaye sunu kilifa yi ñoom ñu ngi continuer di bañ xeetu contestation yooyu ba tey, ba yaakaar ni sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di population bi dañ leen a bañ wala dara. Nit mënulaa fal, def la njiitu réew ba noppi di la mettre des très bonnes dispositions ba noppi di la bañ. Bañuñu leen, waaye dafa nekk lu nga xamante ne nii boo jiitalee nit te li muy def gisoo ci sa bopp, àndoo ci, yoon la nga génn manifesté wu ba moom mi nga xamante ne nii moom yow yaa ko jiital, mu daal di yëg ni yow mii kat kontaanoo ci liggéey boobu mu ñuy liggéey, mu mën a xoolaat tooginam. Waaye nag phénomène de nervi yooyu noonu dafa nekk lu nga xamante ne ni def nañ ci taxaw seetlu, ndax réew mu mel ni sunu réew mi di Sénégal nga xamante ne nii pour nga gis fi liggéey lu jafe la. Formation yi tamit cher na lool ci wàllu koppar, ak secteur bi nga xamante ne ni moom moo di secteur informel bi nga xamante ne ni mooy nit ñi di liggéey, mooy secteur informel bi nga xamante ne nii mu ngi subir concurrence extérieure bu nga xamante ne nii bu doy waar la, te doole yemul. Ñi jugee bitim réew ñëw installé fii di concurrencer secteur informel bi fi nekk, day tax li nga xamante ne ni moo di secteur informel bi disparaître, te bu boobaa ñàkkum xëy mi day gën a yokk. Mu nekk ay réalité yoo xamante ni yëpp soo ko dajalee mun na expliquer phénomène nu nervi yooyu, ndax munoo nekk kilifa ba pare nekk boroom kër, te boo xëyee di xool sa njaboot, amoo loo xamante ne nii yaa ngi leen koy jox ngir ñu dundee ko. Yenn situation yi nag, bu fekkee ni nga fekk nga nekk nit koo xamante ni da ngaa gaaw a désespéré, da ngay dugg ci yenn xeetu liggéey yi. Même su dee sax encouragé woon benn yoon li nga xamante ni moom la ñuy def, te dañuy ñaan Yàlla mu dakk fi, ndax phénomène bu nga xamante ni la mën naa dégénérer à tout moment, ndax du jur jàmm. Ndax bu fekkee ne da ngay continuer di dóor nit, di ko toroxal, bu yàggee rek moom mën naa riposter, mën naa xeex ak yow. Te loolu situation boobu kenn encouragé wu ko, ndax ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy tuddee nervi yi ci kër yi lañ jóge, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di population bi manifester tamit ci kër yi ngay jógee. De ce fait nervi yi mën nañoo tasanteeg seen doom wala seen jarbaat wala seen rakk ci manifestation yi, te loolu lu doy doy waar la, ndax ñun réew mi ni ñu dëkkee daanaka ñun ñëpp ay mbokk lañ. Suñ demee ba ñenn ñi di utiliser ñenn ñi ngir ñu dal ci seen ay mbokk rek, day doon lu nga xamante ni lu doy waar la. Bu nit ñi riposté, bu dajee rek, mën naa jur jëlee ci ñi nga xamante ne nii moom moo di population bu Sénégal. Mu nekk lu nga xamante ne kenn ñaanu ko Yàlla, ndax ay mbokk yuy xeex moom kenn ñaanu ko Yàlla ci réew mi. Ngir loolu nag bañ a am, ñu ngi ñaan ñi nga xamante ne nii ñoo leen di tuddee nervi yi ñu xoolaat seen taxawaay, ndax réew mi fi mu toll nii doy na waar, doy na waar, doy waar gu nga xamante ne nii ñëpp la jaaxal, ci ñëpp la metti. Képp ku nga xamante ne nii liggéeyoo ci gouvernement, liggéeyoo ci état rek, réew mi metti na ci yow, nga wax ko ak nga bañ koo wax. Ñi nga ngor rek moo fi nekk. Waaye du question ni ñii dañoo am, ñii dañoo ñàkk. Waaye réew mi tey mun nañoo wax ni 80 % De la population tey dañoo dund ci seuil de pauvreté boobu noonu. Nekkuñu réew mi nga xamante ni dañoo nekk réew pays en développement comme ni ko tubaab yi di waxee, waaye dañoo nekk pays boo xamante ni on est un pays pauvre, pays boo xamante ne nii ñi ci ëpp seen loxo jotul seen digg ginnaaw. Donc bu ñenn ñi jógee rek di dugg ci yenn liggéey yu nga xamante ni kenn mënu koo rafetlu, dañ leen di rappeler waat rek ne ci réew mi lañ bokk, bu kenn xàddi, ci ñëpp la metti. Nañu sàmmoo sunu ngor te xamante ne nii lu metti yàggul, léegi rek incha Allah li ñu bëgg ñu am ko ci. Ndax léegi mandat yi jeex, régime yi nga xamante ne nii moom la ñu faloon léegi ñu jeex, ba yeneen mën a ñëw pour ñu amaat yeneen yaakaar ngir mën a toog tabax suñu réew. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen nuyu, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm bu soobee Yàlla.